Kon ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ak i ñoñam ak i liggéey akanam ba ak saxaabaam ba. Kon nii ni ko waxee rek, sunu waxtaan tey ci loolu jëm, indi yenn ahadis yu tegtale yu yonante bi di ñaaxe, di soññe ci julli ci yonante bi, di ko digle, waaye ak yeneen ahadis yoo xam ne tamit yonante bi daf ci soññee ci baril julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ak lenn ci ay ahadis yoo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallama day moytandikuloo bañ a julli ci moom, surtout nga dégg turam te julli woo ci moom. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha xasran. Muslim moo ko solo. Ku julli ci man genn julli, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Dellu waxaat ne na ngeen julli ci man, julli ci man, seen julli ci man da leen di laabal te dañ leen koy fulal ay fulal. Daana wax ne sallu alayya fa inna Allaha azza wa jalla yusalli alaykum. Julli leen ci man, kon Yàlla dafay julli ci yéen. Daane wax ne bu leen def sama bàmmeel mooy iid, na ngeen julli ci man, seen julli ci man dañ ma koy jotlil fu ngeen mën a nekk. Laa tajxalu xabri iida wa sallu alayya fa inna salaatakum tabluxuni aysu kuntum. Foo nekk ci àdduna bi boo jullee rek am na malaaka ma naan ko diw doomi diw julli na ci yow. Kon foo mën a nekk boo jullee ci yonent bi dañ la koy da koy dañ la ko dañ ko koy jotali. Daa de wax ne haysuma kuntum fa sallu alayya fa inna salaatakum tabluxuni. Fu ngeen mën a nekk na ngeen julli ci man, seenu julli googu dañ ma koy jotali. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna lillahi malaikatan sayyaahina yuballiquuni an ummati salaam. Yàlla am na ay malaaka yu wër yoo xam ne fu ku ma nuyu sama xeet rek malaaka yooyu ñoo may jottali nuyoo boobu. Mu delloo waxaat ne man salla alayya balaxatni salaatuhu wa sallaytu alayhi wa kutiba lahu siwa zalika asru xasanatin. Nee na ku julli ci man dañ may jotli julleem googu, bu ko defee man yonent bi ma julli ci moom ñu bindal ko fukki jëf ju rafet. Mu dellu wax ne man salla alayya inda xabri sami'tuhu wa man salla alayya xayban bulixtuhu. Ku ñëw fi sama xabru ci rawdatul asharifa ci Madina Munawwara, sooma jullee ci man damay dégg julli gi directement, waaye nag boo soree foo mën a nekk boo jullee ci man dañ may jottali julli gi. Am na benn xadis bu wér boo xam ne nee na ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruhi xata arudda alayhi salaama. Amul kenn ku may nuyu lu dul Yàlla delloo ma sama ruu ba ma delloo ko nuyoo. Mu delloo waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam, daje na ak Jibril mu ne ma man daal maa ngi lay bégal, Yàlla nee na ku la nuyu mu nuyu ko, ku julli ci yow mu julli ci moom. Laqitu Jibrila fa qaala li inni ubashiruka anna Allaha yaqulu man sallama alayka sallamtu alayhi wa man salla alayka sallaytu alayhi. Mu dellu waxaat ne Jibril dikkal na ma alayhi salaam ne ma yow Muhammad, amul kenn kuy julli ci yow ci sa xeet lu julli 70,000 malaaka julli ci moom, te ku malaaka yi julli ci yow mu bokk ci waa ahlu ajjana. Mu dellu waxaat ne Yàlla daa def malaaka moo xam ni lu nit ñëpp wax mi def yëpp lu ñu wax da koy dégg. Malaaka la teg sama bàmmeel, bu fekkee faatu naa moom lay teg sama bàmmeel. Amul kenn kuy julli ci man ak julli gu dëggu ci xolam lu dul malaaka moomu ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Bu ko defee Yàlla julli ci yow julli gu ne fukki yoon, malaaka yi di julli ci yow li fekk yaa ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kon julli ci yonante bi boo ko defee Yàlla day julli ci yow, malaaka yi julli ci yow. Julli Yàlla kenn xamul nu mu toll, ndax na kem màggaayam lay toll ci yow ak na kem màggaayam lay jullee ci yow, waaye malaaka yi ak seen barwaay.
Nga xam ne asamaan sépp dafa fees dell ak ay malaaka, malaaka yépp du julli ci yow. Kon lii lenn la ci ay ahadis yuy ñaaxe ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu ko defee am na yeneen ahadis nag yoo xam ne dafay ñaaxe ci baril julli ci yonente bi, nga di ko def mu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aksiru min as-salaati alayya fa inna awwala ma tusaluna fil xabri anni. Na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man, ndax liñ leen di bokk na ci liñ leen di njëkk a laaj ci bàmmeel mooy man mii. Ku dugg ci bàmmeel dañ la laaj loo wax ci Muhammad kuy sab yonent. Mu dellu waxaat ne julli ci man ak leer lay nekk yawmal qiyaam fa lënn maayu bu ñu jéggi siraat. Kon de leen bari lu ngeen di julli ci man. Kon julli ci yonent bi ëllëg bu ñu jéggi siraat nga xam day lëndëm, julli ci yonent bi day nekk leer. Kon bari leen lu ngeen di julli ci man. Allahu akbar. Yonent bi nee na bis penc da nga gis waaye yuy jéggi siraat di tërëf di daanu, léeg-léeg mu xaw a barse ba bëgg a dem sawara ba bëgg a daanu, waaye nee na julli gëm daan julli ci man gu bari mooy ñëw jàpp ci loxoom ba jéggal ko siraat. Daana wax moom sallallahu alayhi wa sallam, képp ko bëgg a dajeek Yàlla te Yàlla gërëm la, na ngay bari lu ngay julli ci man. Man sarrahu an yalqa Allah taala wa huwa anhu raadi fal yukthir min as-salaati alayya. Yëpp ku dem ca afdalu salawaat da nga ko fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am aajo mu jafe nay bari lu muy julli ci yonent bi, ndax julli ci yonent bi day dindi njàqare ak ay xat-xat ak ay jafe-jafe, di bari lu wërsëg, di faj aajo. Mu ne kuy sàkku mbir mu jafe na bari lu muy julli ci man, ndax julli ci man day dindi pas-pas yeeg day wuññi njàqare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a mucc ci yéen yomal xiyaam, ci tiitaange yomal xiyaam ya, mooy ki ëppoon lam doon julli ci man fii ci àddina. Kon yomal xiyaam am na 100,000 tiitaange yu bokkul, ni ko sëñ bi waxee ca Majmahun Nurayni. Waaye ki gën a mucc ci tiitaange yomal xiyaam yooyu yëpp mooy ki ëppoon, ci gën a bari lim daan julli ci yonent bi. Yonent bi nee na bis penc ci sama mbalka moomu nga xam ne ku ca naan doo mar ba mukk, aw nit danañ fa ñëw, la tax ma leen di xam mooy baril gañ daan baril la ñuy julli ci man. Waxaat na ne ki ëpp ay soxna ci àjjana mooy ki ëpp lam daan julli ci yonent bi. Aksarukum aswaajan fil jannati aksarukum salaatan alayya. Dellu waxaat ne ki gën a yaay ci man bis penc ba mooy ki ëppoon lam daan julli ci man. Daana wax ne bis ñett ngi nii, bis penc ña ngay nekk ca ron keruk aras, bis ba nga xam ne penc ker amu fa lu dul keruk sun borom ga. Ñu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, ñett ñooñu mooy ñan? Mu ne ko fekk ko am njàqare nga wujjal ko njàqareem, ñaareel ba ku dundal suma sunna, ñetteel ba ku baril lu muy julli ci man. Kon yëpp ay ahadis la yi wane ngëneelu julli ci yonent bi alayhi salaam. Bu demee ci risaala al imam Abil Xaasim al Xusayri, jële na ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yàlla dafa wax yu Muusa ne ko dama sa dégg dama ko yokk 10,000 fois, 10,000 yoon, moo tax nga mën a dégg sama kàddu. Sa làmmiñ ma kii ko 10,000 fois, 10,000 yoon, moo tax nga mën maa tontu. Waaye la ma doon jege jege yépp, la ma doon jege ci ba may waxante yow ak bi nga may tontu, dama gënal te nga gën maa jege mooy boo jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo bari lee loo julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonante bi mi ngi noonu. Wax na sax, wax nañ ne te loolu dañ ko fekk ci benn téere buñ def ci muxtasaru al Buxaari Ak Alxaafis Saxaawi indi ko ci Xawlul Badiix. Ñu ne jële ko ci Kaxbul Axbaar, mu ne Yàlla dafa wax yu Moussa ala nabiyina wa alayhi salaatu wasalaam, ne ko: yow Moussa, bu toon ñi may jaamo du ma muñal dara lu toll ne tarfatayn ñi may moy. Yow Moussa, bu toon ñi seet ne amul benn buur bu dul Yàlla, kon jahannama dana wàcc ci kaw suuf. Daan ne ko: yow Moussa, xanaa bëggoo mucc ci maru yawmal xiyaam? Yonent Yàlla Moussa ne ko: ah kay. Mu ne ko: fa aksir salaata ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, na nga baril la ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Net nañ fi baxdil axbaar ne ci bani Israël amoon na jaam boo xam ni xawoon naa sàggan daal, bañ ba mu faatoo ñu xaw koo sàggane, ndax ni mu xawoon a sàggan. Yàlla wax yonent Yàlla Moussa alayhi salaam ne ko: demal nga sang ko, jullee ko, jéggal naa ko. Moussa ne ko: lu mu def ba tax nga jéggal ko? Mu ne ko: bis dafa ubbi Tawreet, gis fa turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu julli ci moom, loolu moo tax ma jéggal ko. Ba tey mbokk yi, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere aaye ku dégg turam te julliwoo ci moom. Nee na képp ku dégg sama tur te julliwoo ci moom, ci man, tuskare nga. Waaye képp ku fekk weeru koor ba weeru koor jeex te jéggaluñ la, tuskare ñeel na la. Képp ku sa ñaari waajur di dund te amoo ci ñoom àjjana, tuskare ñeel na la. Beneen riwaaya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yéeg ci minbar bi ne amiin, yéegaat ne amiin, yéegaat ne amiin. Mu xaas laaj ko, mu ne ko: Jibril moo ñëw ne ma képp ko dégg sa tur te julliwul ci yow, ñaanal ko mu am lum ñaan ci moom tuskare. Mu ne amiin. Jibril ñëwaat ne képp ko fekk weeru koor ba mu jeex te sun borom amoo ci njëggal sun borom, daal di ñaan lam ñaanoon. Yonent bi ne ko neel amiin, yonent bi ne amiin. Mu ñëwaat ne képp ku fekk ñaari waajuram moom itam te amoo ci ñoom àjjana, ñaan lam ñaanaat ne neel amiin, yonent bi ne amiin. Yonent bi nee na ki nay daal dëgg dëgg mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man, kooko daal mooy aji nay. Innal baxiila kullal baxiili man dukirtu indahu falam yusalli alayya, al baxiilu allati dukirtu indahu falam yusalli alayya. Ki nay daal mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man, kooku mooy aji nay ji. Man dukirtu indahu falam yusalli alayya axta tariqal janna. Ku dégg sama tur te julliwoo ci man, mooy nga yoonu ajana. Xeet yi yëpp sax, hadis yi yëpp sëñ bi indi na ko ca Kanzul Muhtadin, waaye da ko indi ci formilu julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne hadis bi lay la sëñ bi da ci tëgg julli ci yonante bi, ma nga ca Kanzul Muhtadin. Du ñàkk bis yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah. Kon mbokk yi, mën nañu yemale sunu jotaay tey fii ci ngëneel ak njëriñ yi nekk ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonante bi moom ay njëriñ rek ak ay ngëneel rek moo ci ne. Am na benn marocain boo xam ne ni dafa amoon canceru bët, mook jëkkëram nag France lañ ne woon. Yàlla dogal tubaab yi, ñu docteur yi xoolal ko ba xamal ko ne ko daal opération lañ koy defal, te opération bi sax risque la, mën na caa maanaam li ci ëpp kuñ defal opération bu boo ci jógee dootoo gis, dootoo gis, da ngay silmaxa. Waaye daal xelam ne ci daal day dem umra ji, mu ànd ak borom këram mu dem umra, dem Madina, dem Makkatal Mukarrama, àggee nag di naan ci sam-sam ba rek, di sëlmoo ci sam-sam ba, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan wér. Def na fa lu mat une semaine yaakaar naa. Waaye Yàlla dogal na benn fan, ñaari fan, mu jékki-jékki yëg ne mettit wi mu amoon ci bët wi, mettit moom mi ngi wàññi ko, mettit wu tar wi mu nekkoon mi ngi wàññi ko. Di yëg ne mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax. Mu continuer di naan, di ñaan, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba Yàlla dogal ba mu delluwaatee France, mu delluwaat hôpital, bañ ko xoolee docteur yi dañoo yéem, mu gis ne daal feebar bi ñu gisoon ba tax ñu bëggoon ko opérer muy cancer bët boobu, ñu gis ne daa mel ne dara nekkatu fa.
Loolu yëpp nag ci barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb sam-sam mi nga xam ne moom ndox mu barkeel la boo xam ne day saafara lépp lu mën a doon, te boo koy ñaan loo ci yéene suñ borom defal la loolu. Kon mbokk yi, mën nañu yem fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.